Mi ngi mel ni ki dikk ni pourtant tool bi maa ko gor. Bay dugub ji ba ci noonu sax la ci samay gone dund ba màgg tey ñu toll. Gis nga li ma tëb lépp ci diggante bi. Waxuma la après tool bi ñaata weer laa ko bay, bi ma koy góob, bi ma koy déqi, ni ma ko yenoo, ni ma ko defee ay naaf, loolu la ma ko tëb. Dama ne la tool bi maa ko ruuj, bay ko ba li ma ci produire sax moo tax tey jii nag yi yëpp ci lañ dund. Ak gone yi ba màgg ba am at yi ñu am. Kaanata ratqan.
Ratqan.
Dafa sësaloo woon, mooy booba suuf si nekkagul suuf tànkatik see. Parce que suuf si dafa am lu ko mag.
Dafa am lu mag suuf si.
Waaw.
Lan la?
Mooy biddéew yi ci asamaan si ñoo mag suuf si yi ngay gis.
Biddéew bi muy existé, suuf si existé.
Biddéew yi yëpp am nañ lu yàgg a yàgg, lu tolloog 9 milliards d'années te suuf si amagul, sunu jant bi tàkkagul. Jant bi tàkkagul, suuf si formé woogul, nekkagul suuf, amagul fenn. Dafa xëy benn bis donc suuf si ñëw. Léegi nag bi la Yàlla di wax noonu booba ba nga xamee ni biddéew yooyu sax ci boppam amaguñu woon la. Est-ce que gis nga différence bi ma la wax? Dindil ma existence jant bi ak suuf si ñoo juddoondoo. Jant bi, suñu jant bi ak suñu suuf si ñoo bokk cosaan fi ñu juddoo, ñoom ñaar ñoo bokk ndey.
Jant beeg suuf si.
Ñoo bokk ndey. Ñoom ñaar ñëpp ñu ngi juddoo ci benn nuage de gaz bu nekkoon dans la nébuleuse d'Orion, boo xam ne benn biddéew moo toj burusu li nekkoon ci moom la mu burusu moo juddul jant bi ak suuf si.
Allahu akbar.
Est-ce que dégg nga? Waaye loolu biddéew boobu nga xam ne moo judd dund dund ba dundam jeex mu toj. Biddéew la bu dund di dund ay milliards yi at ba dundam jeex mu ne teel projeté la matière, maanaam fekk na boobu togg na ay éléments. Ay éléments yépp togg na ko. Li nga xam carbone, azote, oxygène, néon, soufre, sodium, magnésium, zinc, fer, nickel, plomb, uranium, or, xaalis, diamant, lépp togg na ko. Mais à l'état moléculaire, à l'état liquide, mu burusu ko. Léegi xal yooyu mu wàcc, mu mel ni weñ goo baxal ba mu nekk ndox, nga burusu ko. Ni muy demee xal wi, ni muy doxee, ni muy wëlbatikoo ci suuf si, di ci jaww ji di dem, mi ngi xëccet ay particules de gaz d'hydrogène, di ko taf ci boppam, di ko taf ci boppam ba mu rëy, mu tàkkaat jippét nekk biddéew bi, nekk jant bi. Suuf si moom morceau ba mu yoroon moo gën a ndaw morceau bi jant bi am. Moom mënul xëcc gaz yi parce que gaz yi dañoo woyof, dañuy dem. Mais yi gën a diis la mën a xëcc. Moom muy xëcc suuf si, poussière yi, di ko taf ci boppam, di ko agglomérer, di ko lëmas ci kawam, di ko lëmas ci kawam ba mu nekk suuf, nekk planète Terre.
Kaanataa ratqan.
Ba léegi
loolu tax naaxuma extérieur woo ci.
Waaw, ka non, kaanta ratqan moo mag lii may wax. Kaanta ratqan moo mag lii may wax, li may wax, li mu lay wax nii. Loolu boobu fekk na àddina bi, univers bi, alam bi am na 9 milliards d'années.
9 milliards d'années.
Jant bi soog a judd, moom laa la wax. Waaye nag Boobu xamuñu ko.
boobu lan moo existé woon?
Xëy na am na ci yeneen biddéew yooyu yeneen suuf, yeneen i mbindeef. Am na ci yeneen biddéew yi yeneen i suuf ak yeneen i mbindeef. Xamuñu ci dara. Waaye ñun daal suñu bus, suñu kër bi ñu koy tabax, boobaak léegi 4 milliards d'années la. Waaye nag ay kër a ngi fi woon bi ñuy tabax sa kër, sëñ bi.
Dégg naa dëgg.
Waaw kay, yow kat sa kër gi bi ñu ko fiy tabax ak léegi 5 at la. Bi ñu ko tabaxee ak tey. Waaye nag bi ñu ko fiy tabax fekk na fi kër yu fi am 20 ans. Fekk na fi kër yu fi am 50 ans. Yow bi ñu tabaxee sa kër ak léegi 5 at la. Ñun bi ñu tabaxee suñu kër ak léegi, muy jant beeg weer wi, 5 at la. Waaye fekk na fi nag ay kër yu fi am ñoom 100 at, 1000 at. Léegi nag kër yooyu avant ñuy ñëw bi dara nekkul, boobu la Yàlla wax ne kaanat ratqan. Léegi fa fatahnaahumaa boobu nag moo indi yooya. Moo boo suuf si nekkul woon, Yàlla daf ko dànk mu nekk suuf comme suuf au vrai sens du terme. Nekkagul woon suuf.
Maanaam explication wu fa fataqnaahumaa ci nga ne.
Voilà. Ok. Nekkagul woon suuf, suuf si ci boppam. Nekkagul woon suuf. Ay proton la woon, ay particules la woon yoo xam ni mës nañ ci jaar. Mais ay particules la woon, ay boson la woon, ay boson de Higgs, ay boson de Jauss. Moo fi nekkoon. Moom la Yàlla bi loolu Yàlla ko tas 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 ba mu nekk ay boson de Jauss. Boson de Jauss yi nag fa fatahnaahuma ñoom la libéré. Bi mu leen libéré nag, ñoom ñu commencé di togg ba créer, ba defar suuf, defar ndox, defar gaz, defar leneen. Bi ñu defaree gaz yeeg biddéew yooyu tàkk. Biddéew bi ñu tàkkee nag burusu loolu. Kii bi capté poussière ba ca nekk, créer suuf. Bi mu créer suuf nag, Yàlla wàccee ci ndox, génnee ci ndox. Léegi nag ñaari ndox yooyu génnee gàncax, gàncax soog a génn.
Allahu akbar.
Mais lépp suuf ak weñ ak xaalis ak or ak plomb, ñoom ñëpp ñu ngi juddoo ci gazu hydrogène moo leen jur, gazu hydrogène moo leen defar.
Est-ce que dégg nga ma?
Bu baax.
Gazu hydrogène moo defar yooyu yëpp. Gazu hydrogène la ñu fusionné, mu indi lee, nga fusionné waat ko, maanaam nga boole ko, nga jël gaz, juróomi gaz boole dank mu def benn dank, nga bisaa nga def ko 15 gaz boole dank mu nekk benn dank, mu mujj nga jël 40 gaz boole dank mu nekk benn dank. Maanaam ci ni ma la ko mën a waxee, muy nekk leneen, muy nekk leneen. No dootul nekkati hydrogène, mais day nekk leneen, day nekk hélium.
Allahu akbar.
Boo fusionné l'hydrogène, maintenant l'hélium lay nekk. Léegi nekkatul hydrogène, hélium la. Da ngaa boo jaxasee, boo boolee bëy xar ñu am doom, dootul nekk xar, dootul nekk bëy. Day nekk lan? Xar ak bëy xum.
Mix lay nekk.
Voilà, mu ngoog, loolu noonu la mel. Léegi nag noonu la Yàlla doon def. Donc di fusionné, di fusionné ba génne éléments yooyu yëpp am. Éléments yooyu mu defar, ay hydrogène ak oxygène ak nangam nangam, soufre ak magnésium, yooyu moo ñu defar ñun nit. Moo tax ñun ci biddéew yi lañ juddoo, biddéew yi ñoo ñu jur, ndax suuf si li ci wàcc, suuf si ñu tibb ci foofu la jógee. Éléments yi ko defar foofu la jógee, ci biddéew yooyu. Suuf si ci boppam ak ndox mi ci boppam la ko defar yëpp, foofay cosaan li.
Allahu akbar.
Mooy ci biddéew yooyu.
La hawla wala
Ci ay température, ay tàngaay yu tàng jër jër, ay gaz. Avant muy nekk hydrogène boobu nag la nekkoon ay boson de Higgs, ay boson de Jauge.
Ah, moo tax Yàlla kon ne à partir de ndax nag ndox moomu créé woo ci loola.
Waaw.
Wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy.
Voilà, léegi nag.
Lu dundati rek ci ndox mi nga bàyyi ko.
Léegi nag bi loolu beneen étape la. Moo tax ma la Yàlla dafa wax ak élégance ak personnalité, bàyyi détail. Dafa tëbe fii rek ñëw ci beneen étape bi gën a élémentaire.
Ok, mooy
Man ndax ñoom xamuñu ni asamaan yi suuf yëpp benn daaj, benn daaj la woon, benn dank la woon. Ma teqali ko. Bàyyi fa loolu. Tëb ay milliards yi at. Dikk ni la ci ndox nag laa defee lépp luy dund. Gis nga.
Ok.
Comprendre nga li ma bëgg a wax?
Waaw.
Dafa tëb lu sore sore, bul dendale ñaar yooyu dend.
Diggante fa fataqnaahuma ak wa ja'alna minal maa'i ay milliards d'années la.
Ay milliards d'années d'évolution la, di defaraat, di tabaxaat, di yàqaat, di defaraat, di tabaxaat, di yàqaat, ba indi ci ndox, ba indi ndox nag, soo ko indi ndox. Ndox kañ la ko indi? Bi mu ko indee ci kaw suuf fii, bi mu fi indee ndox fii ci kaw suuf, suuf si nekk na fi lu yàgg amul ndox. Benn toq ndox nekku fi, suufas kese la. Yàlla nag génnee ci ndox. Bi mu génnee ndox nag, ndox moomu nag ci la defee nag liy dund.
Lépp lu dund ci ndox.
Ci kaw suuf si, lépp luy dund ci kaw suuf si, ci ndox moomu ko cosaanoo.
Allahu akbar.
Maanaam la la defar base bi, élément bi, ndox boobu la. Donc Noonu la ko Yàlla defaree, noonu la ñuy mesurer l'âge de la terre à partir de l'uranium, donc la séparation isotopique de l'uranium, pour xam demi-vie wu l'uranium, c'est ni ma la ko waxee, 4 milliards d'années 600 millions.
Tabarakallah.
Te bi ñu defee ci gis nañ ko après l'uranium 235 boo ko moom la ñuy fusionner, mu nekk maintenant du plomb 204 et 206. Mais l'uranium 238, comme dafa stable, dafa ni tekk dal, mënoo ko utiliser comme combustible centrale nucléaire pour produire de l'énergie. Donc da nga koy, dafa fertile, da nga koy enrichir, mooy da nga koy dollil benn électron mu instable, dootul dal, dalatul. Dafa daloon. Léegi da nga koy daladil. Bu daladee nag, ci nga koy mën a ioniser.
Macha Allah.
Ci nga koy mën a fuqee.
Est-ce que
Ci nga koy mën a yàqee. Mais bu dalee, mënoo ko dara, mënuloo ko dara.
Kon terre bi bi mu existé ak suñ jonn Yàlla tey ji, ñaata at la?
4 milliards d'années 600 millions.
4 milliards d'années.
600 millions.
600 millions la suuf si def.
Waaw.
Allahu akbar.
Waaye Aadama ak tey moom 10 000 ans la.
Aadama ak tey?
10 000 ans la, 10 000 années.
10 000 années la.
Waaw.
Kon Waaw, kon li fi teer, li fi suuf si jiitu Aadama yàgg na.
10 000 at. Weesu na yàgg, doonu yàgg na, da nga naan Aadama démb la fi ñëw. Démb.
Maam Aadama ak léegi.
Waaw, dafa mel ni Aadama, ñoom scientifique yi seen bopp dañ naan lan bi àddina bi sosoog tey, bu doon montre la, dañ naan la aiguille bi daa départ midi, wër ba dellu si ba mu desee ko 2 seconde pour mu egsiwaat ci midi bi. Nit soog a ñëw.
Allahu akbar.
Ñoom seen bopp, ñu waxuma sax diine, scientifique seen bopp sax ñoom loolu lañ Waaw, dañ naan la nit bi muy ñëw ci kaw suuf, dafa mel ni aiguille bi wër na ba mu des 2 secondes rek.
Loolu lañ wax. Yàlla amoon nañ njaboot gudul woon nit.
Amoon na ñeneen ñu dul woon nit ñu fi doon
ñu nekk fi nekkoon occupé suuf si pendant 4 milliards ak poussière.
Waaw.
Ba ma dema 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 dem ba bi Yàlla créé maam Adama ba suñu jonn Yàlla tey jii, ki mujj juddu tey ci fajar.
Waaw.
10 000 ans la.
Kese.
Allah.
Suuf si nekk na fi 2 milliards, amul dara luy dund.
Dara nekk fi luy dund.
Dara dund fi, amul garab, amul ndox, amul gàncax, amul gunóor, amul melentaan, amul benn particule de ñax wala garab wala gàncax luy niru gàncax luy sax, amul dara.
Allahu akbar.
Géej kese moo fi nekk, te géej gi daa vide ci biir, dara nekku ci.
Amul jën, amul dara.
Ay atomes ñoo ci nekkoon, ay particules yu ndaw yoo xam ne bët mënu ko gis, ñoo nekkoon ci biir suuf si dund. Yooyu la Yàlla liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey ba agsi ci nit.
Jërëjëf professeur Madiama.
Barakallah.
Ci leeral bi fa tabarakallahu, ñaata la ñuy xamee ne fi ñu nekk ba ci biddéew wi ñaata at la, leeral nga ko. Naka la ñuy xamee ne suuf si ñaata at la fi ba mu fi ba ko fi Yàlla sampeek léegi, leeral nañu ko.
Tabaarakallahu, waaye mu mel ne yooyu yëpp, ki tax Yàlla bind ko, ko koy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax maam Cheikh Seydil Hadji Malick radiyallahu anhu dafa am benn bayit ba mu ñu waxoon: wa maa xalaqa arrahmanu shay'an li nafsihi baax na, min nafsihi baax na, siwa sayyid al mahmudi wa huwa habibu wa awjada baaqi lxalqi taazima xubbihi alayhi taxiyatu lilahi tatibu.
radiyallahu taala
Kon li nga leeral fii yëpp ci diggante fii ñu nekk ak biddéew yi, ak kañ la fi suuf si nekk ak léegi lépp, Yàlla ki tax mu bind ko, kookoy Sayyiduna Muhammad.
Sallallahu Kookuy nabiyallahi, kooku mooy rasulallahi, kooku mooy Haadi, kooku mooy borom nubuwa bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
Boo waxee nii nag, ñi wayul, ñi wayul.
Boo waxee.
Comme ni nga waxee nii.
Waaw.
Ni Yàlla, yonent bi Seydina Muhammad moo tax mu bind lépp.
Bind lépp li nga fi expliqué yëpp.
Waaw.
Yonent bi tax mu bind ko.
Ñi.